Mbokk yi, koo xam ne bii da nga amee feebar bi ni wax faw say awra, muy góor muy jigéen, doon ne 30 at nga ci def, muy 30 ans, Serigne Bassir Ahmad nag 15 fan muy 15 jours rek dina la faj ci nu mu gën a gaawee. Koo xam ne bii da ngaa niiw kattan sa wàllum sëy, te loolu nag moo nekk li nga xam ne bii moo lëmbee jamono jile, Serigne Bassir Ahmad nag ku ci gaaw la lool. Boo jokkoo moom nag ci numéro yi, sa aajo yooyu yëpp dina faju. Da ngay def 77 125 40 81 wala 76 699 45 41. Serigne Bassir Ahmad daal mooy waa ji.
Ok, jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ngeen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey dama dalal ndaanaan loo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221. Saa su ne rek ñuy am ay jotaay ak moom, muy suñu frère Griff Sougou. Tey nag mi ngi ba États-Unis ñibbi. Yaakaar naa ni nag tey ni mu ko yàgg defee ak ñu koy seq ak noonu ci waxtaan, noonu lañ ko bëgg a defaatee rek ak yéen, indil ko Sénégalais, parce que yéen waxtaan lépp loo xamante ne actualité ci réew mi ak tabaski bi nga xamante ne ñu ngi koy dëgmal, ñu partagé si ak Sénégalais, waxtaan ci lu ama am solo. Le frère Griff, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi ak Sénégalais.
Asalaamaaleykum sama jawrin, maa ngi lay ziar, di ziar Sénégal Buzz 221, di site boo xamante ne àdduna yëpp koy seetaan, di site boo xamante ne vraiment mu ngi dugg si ruq-ruqaan yi, mu ngi jël ñi nga xamante ne nit ñi dañ leen xeeb, ñëpp ñu ngi dugg fu ne daal. Ma vraiment ma leen di remercier si loolu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax naan leen jàppale rek taw bàyyi na àdduna moom benn ngay commencé ba dem fa ba yegg fu la neex. Man maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal sama mbokku Gambien yi, Yàlla Yàlla guddal seen fan, di ñaanal sama xarit boobu Adi Diagne, di ñaanal yaayam si Màkka mu karamatu mer Aja Awa Ñang, di sunu yaay mu ngi Màkka, ñu ngi koy ñaanal Yàlla Yàlla guddal fanam, di ñaanal Ahmed Fofana sunu xarit, sunu grand, ak Xarim Amar ak Serigne Mbaye ak Mohamed Amar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, particulièrement la Adi Diagne sunu xarit. Di nuyu tamit maa ko Konté, ñoom Awa Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak ñoom yam ay dara.
Macha Allah, macha Allah. Yaakaar naa ne kàddu yooyu, kàddu nuyoo yu am solo la rek, comme ni nga koy defee saa su ne. Nee nañ ko yow Sénégal Buzz 221 sa kër la, waaye ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax a baax sa frère Adi Diagne, ci kontaan ci moom, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne yéen a ngi koy taxawee ci réew mi, rawatina social bi nga xamante ne saa su ne bàyyiwul seen xel du dañ ci néew gi doole ak taxawaay bi nga leen di taxaw. Ñu leen ciy gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Waaye Griff, ñu dooree waxtaan bi rek ci li nga xamante ne jamono ji Sénégalais yëpp ñu ngi koy waaj, Sénégalais yëpp ci pression lañ toog, ndax lan? Tabaski bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Yan kàddu ngay dénk Sénégalais yi ci li nga xamante ne moom la ñuy waaj? Parce que yóbbu nañ ko ci niveau boo xamante ne nit ku ci ne rek tabaski bi jaral na la lu ne. Lan ngay wax Sénégalais ci tabaski bi ñuy waaj, le frère?
Waaw, xam nga àdduna nit kenn amul lu dul sa feet, waaye tamit lépp loo am sa feet rek, def loo mën, wax loo mën, soo tëddee nelaw, ndax Yàlla tegul kenn lu mënul, ndax benn bis la rek. Soo xoolee tabaski lu muy rëy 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 rëy, su 5 waxtu la wala 6 waxtu mu jeex. Xam nga ndax tey tabaski dina am Amérique sax, nit du xam ne sax tabaski am na, ndax gars yi dañuy rey xar rek dem liggéey. Mais parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti. Xam nga dëkk su mettee da ngay ànd ak moom di muñ, ndax Yàlla tegul kenn lu mënul. Ndax am na ñoo xam ne dinañ nekk Sénégal duñu am sax luñ tabaxee, am na ñoo xam ne 5 at amuñu luñ tabaxee. Xam nga su la Yàlla mayee nag, mu leer na yow Yàlla laa may nga am dëkkandoo boo jegee, mu leer ne kooku tabaxil, bala ngaa xotti yére, bala ngaa sol yére, demal nga jox ko mu tabaxi, baa nga xaaj sa yàpp nga jox ko. Na Sénégalais yi di partager, di dimbalante, loolu dafa am solo bu baax a baax a baax a baax. Ndax nit mënta nekk sa wet di sa dëkkandoo, yow nga am xar di sañse, moom amul xar. Gis nga Sénégal su fa yërmande wàccoon de trop, ñëpp dinañ am lu baax.
Wallahi, wallahi.
Waaye yërmande moo ñu dese, ndax ku nekk da ngay teg sa morom bët, ku nekk buggoo sa morom jiitu la, ku nekk buggoo sa morom yegg fa mu war a yegg. Te Yàlla bind doomu aadama te yemalewul.
Wallahi, wallahi.
Ndax suñu sàkkee ba ñu toll ni ñu toll, jël baaraam yi def ko juróomi baaraam, te juróomi baaraam yëpp tolloowuñu. Kon ñun ñëpp war nañoo delloo suñu xel si Yàlla, xam ne Yàlla bind te yemalewul. Nit yori na milliard dem ba yoratul dara, mbiru suñu borom la. Mais Sénégal su fa yërmande wàccoon, nit ñi di yërëmante, nit ñi di jàppalante, kon àdduna bi dina, Sénégal dina neex lool. Man mi fa toog 6 weer rek, lu ne dégg naa ko. Griff mënta dellu, su demee dañ koy jàpp, Su demee ngeen koy tëj, mënul dem Amérique. Mais xoolal genre nit ñooñu di la yéene lu bon loolu, di la yéene lu ñaaw loolu, te yow ba ngay dugg Amérique, ba ngay def defar say visa bay ñëw, tàggu woo leen, ba ngay ñëw Amérique di liggéey bay ñëw, tàggu woo leen. Kon ñoom loolu lu ñu siy kontaanee wala mu leen di neex. Kon ñun Sénégal yi dañ am yërmande. Yërmande moo jiitu si doomu aadama. Gis nga nit ku amul yërmande, loo julli julli, loo woor woor woor, sa dara du nangu ndax sa xol baaxul. Waaw, loolu rek la.
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo loolu. Waaye aussi ba tey rek ci li nga xamante ni tamit saa su ne ñu bëri dañ leen di tiital ci li nga xamante ni moo di tabaski bi, ndax it fi ñu koy teg suñu sœur yeeg suñu rakk yeeg jigéen ñi daal la en kii ni ñu dundee tabaski bi mu jaral leen lu ne. Bu dee kàddu conseil rek boo leen dolli ñoom, lan lay doon?
Waaw, xam nga Sénégal dañoo jël àdduna yenu ko, te ñi yenu àdduna yépp lekkuñu, naanuñu, seen nelaw yu doyul. Ñi lekk ba doyal, suur ba seen nelaw yu doy, doo leen gis ñu jël àdduna yenu ko. Da ngay gis ko suy ngénte, doo xam ne sax kii mu ngi ngénte. Nga gis koo xam ne yorul dara, mu jël àdduna bi yenu ko, yenu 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 yenu, préparé xew, te lépp da koy taqale si ay ñaan: sama càmmiñ, sama góor, sama nangam, problème bi, cheveux naturel bi, greffage bi, nangam nangam. Yow gëstu woon ne seen waa kër lekkuñu, naanuñu. Léegi yow nga bëgg a sol lu cher loo xamante ne tey yow gëstu woon ne yow mii kat dund nga lu metti. Benn fan bi ngay yenu àdduna, xalaatoo ne te xale jigéen ñi ko yor ay plupart di ko tiitaroo, doo gis ñu def prothèse, doo leen gis ñu def prothèse. Te tey su duggoon seen kër yi, da nga leen di yërëm. Gis nga góor ba laa nawloo tey nga ñëw wan ko fi nga dëkk, ba laa nawloo mu gis la nga pauvre, mu xam ne kii kat naturel la, yor na téléphone bu cher, wala kii kat yorul téléphone bu cher waaye xam comprendre seen situation kër. Yow su la góor mayee iPhone 14 sax, mu leen seen situation kër, demal noonu, demal nga jaay ko, jëndal sa yaay lal wala coiffeuse, wala nga jëndal sa yaay frigo, war nga am leen loo si liggéey wala nangam nangam. Boobaa soo ko defee dama lay gën a naw. Même soo joxee téléphone nga jaay ko sax, dama lay gën a naw. Waaye ñoom li ñuy xëntoo mooy téléphone bu yor naa iPhone ak maa ngi si 14 ak 15 baa ngi waaj a génn nag, nangam nangam. Ñoom ñoo ko tal. Dëkk su méttee da ngay xool li lay dimbali nga def ko. Xoolal Sénégal tey, genn wàll xale yi jigéen yu bëree bëri appartement, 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 fat góor suba góor bee suba góor bee bañ a ko. Léegi Sénégal dafa bëri promoteur u sexe. Promoteur comme ni promoteur u làmb yi, noonu la bëree promoteur u sexe. Koo gis mu ngi nekk courtier sexe, courtier sexe la ñu nekk. Am naa xale bu mool, kaa ma jox la kii, kii nii woo ko mu ñëw, day def massage, kii naa naa naa. Dañuy am yenn xale yu góor yu ñàkk fayda yu nekk seen wet, am ay xale yu jigéen yu tamit seen tim ay courtier lañ. Léegi ana valeur, ana valeur yi nekkoon foofu léegi? Ana valeur yi? Nga gis ñoo xam ne xale yu jigéen ñoo xam ne ñu ngi si mbedd bi di jaay poudre mbóot, ñii di jaay ay CD, ñii di wër di jaay. Dama leen di naw. Su ma leen gisee dama leen di may xaalis. Te am na ñu may seetaan, heure bu ma gisee ñuy ambulant, xale yu jigéen ñooy di ambulant di jaay, dama leen di naw, xam ne ñii seen arrivé mu ngi ñëw. Waaye Sénégal léegi ku la si gën a ñàkk fayda, genn wàll xale jigéen ku la si gën a ñàkk fayda nga ne kii la. Appartement yi la ñuy fréquenté, di voler, di mandi, di drogué wu. Léegi ñu koy def léegi du boy town yi de, ñi xamante ne ñoo jóge si dëkk ba ñëw, ah sama genre yi nga xam ne Kaolack lañ jóge ñëw, nekk ay nante, mosuñu nekk di jege ay alcool, mosuñu jege di jege ay cigarette wala dara. Mais ñi nga xamante ñooy soog a débuté di ñëw, ñoom la ñuy nax, dugal leen si see bi. Ñu diig nag, fekk ñuy jógee Touba, ñuy jógee ay Mbàkke, ñuy jógee ay Diourbel, ñuy jógee ay Kaolack, ñuy jógee ay Fatick, ñi ay jógee ay Koungheul, ñu ñëw nag, booy town yi dugal leen si see bi, bàyyi leen taa leen volé, ñu nekk fa di kërën kërën, di def defi dof ak di màndi. Mooy ñàkk a gëm sa bopp ak complexé. Jóge si dëkk àll bi du la tax am jom. Man je né à Kaolack nangan, yaroo Pikine tali bu mag, waaye ba ma ñëwee dama xam sama bopp, xam li ma bëgg. Ñu bëri seen yaay ngi toog Touba di jooy ndax seen doom yi sànku Ndakaaru, seen doom yi jigéen ñi. Ñu bëri seen yaay ngi Kaolack di jooy, seen doom yi nekk biir Sénégal di sànku, topp xale yi góor yi di voler rek. Xam nga dajaloo si ay appartement. Gis nga nit su la bëggee yàq da lay yàq, ndax soo ko ñaanee 20 000 day bañ. Mais soo ne ko jëndal ma drogue wala voler, mu jëndal la ko ngir bëgg nga yàqu mel ne moom.
Dëgg la de.
Comprendre ma la wax?
Dëgg la de.
Am na nit ñoo xam ne soo leen ñaanoon 20 000 duñu la ko may. Soo ne leen damaa bëgg a tux drogue wala damaa bëgg a tux yamba, ñu dem jëndal la ko, dañuy sawar si loolu. Parce que dañuy bëgg nga bon, dañuy bëgg nga bon ne ñoom. Waaw, Na nit ñi use seen mind. Sénégal dëkk capital la, soo fa nekkee te use sa mind, da ngay sànku, da ngay fëg tëb. Soo fa nekkee nga complexe, da ngay fëg tëb. Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah, yaakaar naa ne leeral boobu am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi moo di wàccaayu tabaski bi. Waaye aussi sénégalais ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci social bi nga xamante ne yéen a ngi ci dëkkee. Jàpp naa ne tabaski bi defati ngeen nag la nga xamante ne moom ngeen daan def ci dimbali néew gi doole Griff.
Waaw, ñun moom chaque jour ñu ngi dimbali néew doole yi, ñu ngi dimbali néew doole yi, ñu ngi jàppale néew doole yi, ndax Sénégal nekk na dëkk boo xam ne am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla suñu añee duñu reer, te ñooñu ñu mat a yërëm lañ, te doo leen gis, te dañuy nekk ay gor, doo leen gis ñu ñaan mukk. Doo leen gis mukk ñu ne nit may ma wala nangam nangam. Suñuy weet dañuy gore, suñuy wéetal dañuy gore. Xam nga, te léegi Sénégal xale yi jigéen yi bëgg àdduna, koo si may 20 000 sax mu xeeb ko. Te da ngay fekk nit may ko 1000, may ko 1000 mu kontaan si 1000 bi nga ko may. Nga gis kenn may ko 20 000, maanaam li ma may dama di la minimiser wan ne te balaa sama xol bee jeex ñuy mbubboo benn affaire bu ñàkk fayda. Lekk naa si góor lu ne, góor teral na lu may, góor may na ma ay millions ba tàyyi, nangam nangam, di la keeb, di la meeb. Soo nekkee góor gu ñàkk fayda nga bëgg a def loolu pour lan? Te léegi nit ñi ñoo war a yeewu, xam ne ñoo war a yeewu. Jigéen loo ko may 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 may, jigéen loo ko financé financé, soo leen bàyyantee mu def la noonu, def la ennemi. Kon kooku dafa jar a may. Ko si jar naa jàppale. Sooy jàppale kay, jàppale ku reconnaissant, mais da ngay jël jigéen léegi soo ko mayoon 10 millions, suba ngeen xuloo mu xalab la. De su la rombee du la nuyu, fàtt na 10 millions. Léegi Sénégal li ñuy concours mooy ñàkk fayda. Ay kii góor terale na ma lu ne, loolu góor gu am fulla soo ko xeloo soo war laa respecté. Lekk naa ay millions si góor bu ne, góor buñ ko wax waroo respecté xale bu jigéen boobu, wala kooku waroo koo nawloo. Ku naan la góor defal na ma lu ne, lekk naa si góor lu ne, góor may na ma million yu ne, kooku xanaa yow da ngaa joxe say taat bay bëgg a dee. Loolu góor gu nawloo sa bopp su la ko jigéen waxee ne ko merde. Waaw, xoolal situation yi am Sénégal léegi, ay audio yónnee fi wax yu ñaaw ak wax yu bon, mu ngi noonu, loolu fi am réew mi, loolu fa am.
Looloo fi am, looloo fi am ci noonu rek. Xam naa ne ñu tëjee parenthèse boobu rek nga xamante ni wax nga ko ci tabaski bi, muy kàddu conseil yu am solo rek ci askan bi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, ndax lépp rek dañu koy delloowaat ci njëriñu askan bi. Ah, waaye bu ñu génnee ci point boobu noonu, Griff, actualité bi am Sénégal fan yi, xam naa yaa ngi.
Say taat bay bëgg a dee. Loolu góor gu nawloo sa bopp su la ko jigéen waxee ne ko merde. Waaw, xoolal situation yi am Sénégal léegi, ay audio yónnee fi wax yu ñaaw ak wax yu bon, mu ngi noonu, loolu fi am réew mi, loolu fa am.
Looloo fi am, looloo fi am ci noonu rek. Xam naa ne ñu tëjee parenthèse boobu rek nga xamante ni wax nga ko ci tabaski bi, muy kàddu conseil yu am solo rek ci askan bi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, ndax lépp rek dañu koy delloowaat ci njëriñu askan bi. Ah, waaye bu ñu génnee ci point boobu noonu, Griff, actualité bi am Sénégal fan yi, xam naa yaa ngi États-Unis, waaye yaa ngi dégg coow li fële ca TFM, ñu dégg ay révélation yoo xamante ne génn na ay audio ci ki nga xamante ne moo di Kouthia, waaye ñi mu ci tudd bëri na ci ay kàddu. Dégg nañ ci Viviane, dégg nañ ci Amina Poté, dégg nañ ci Pape Cheikh Diallo. Ci 170 audio la ñu wax, ñett moo génn ko. Naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xamante ne moo am léegi ci réew mi?
Waaw, xam nga àdduna bi dafa doy waar léegi. Amina Poté ñoo bokkoon benn kër Parcelles Unité 11 boobu. Li Kouthia di wax, mu ngi doon liggéeyee si Mbay Ja. Xam nga Kouthia xam naa ko bu baax a baax, ba muy jógee Màkka man maa ko jëlee aéroport. Xam nga, mais ñoom ñëpp li leen dal ñoomi kese la, ndax àdduna ñoom reconnaissant wuñu, duñu ay nit yu reconnaissant. Muy Amina Poté, muy Kouthia, ñoom ñëpp a yem. Ku si jekku rek xeeb la, amul si yow soxla. Man nag dama nekk góor goo xam ne dama am fulla. Ñoom ñëpp kenn gorewu si. Amina Poté, Kouthia, ñoom ñëpp a yem. Xam nga, gis nga àdduna, ñu bëri ngi am audio yu gën a garaaw, ñu bëri nga am vidéo yu gën a garaaw, génnul. Ñoomi neen la. Ñoo dimbalante seen biir, ñoo yàqante. Xam nga loolu ñoom. Gis nga ñàkk ngor lu ne këpp sa kaw.
Wallaay dëgg la.
Ñàkk ngor ak reconnaissant ak nga jàpp ne ku ne mën ngaa use maayinam, wala ku nekk mën nga koo nax, wala ku nekk mën nga ko utiliser. Man fulla ji ma am, ñu bëri suñ ko amoon. Xoolal, bul keer doo faale. Xam nga Pape Cheikh Diallo nit ku baax la, xamee ma ko lu ñàkk fayda, Mënuma ko juger, mënuma ko xamal dara, parce que nit ku baax laa ko xamee. Suñuy Amérique fii, fulla ak fayda la fiy dox, su paree dem na ñibbi. Viviane tamit xamaluma ko dara. Li ma ko gis mooy ku bëgg doomu aadama la, ku mën a taxawu doomu aadama, ku mën a jàppale doomu aadama la. Te koo xamul, soo ko jugé, loo ko wax yaa ko tooñ.
Dëgg la de.
Ñi ma xam muy Amina Poté, Kouthia, ñoom xam naa leen, ñoo yem, maanaam ñoom i neen la. Il n'est pas reconnaissant. Lu leen dal na leen topp ñoom seen ñoom nañ ko régler seen problème ñoom.
Lan moo tax nga wax kàddu yooyu noonu, il n'est pas reconnaissant, genre da nga gis war am seen diggante wala lan la?
Parce que ñoom
Lan Génn seen diggante.
Parce que ñoom, dégguma la. Dégguma la, Kouthia lekk na sama ñaq ba tàyyi. Amina ñoo bokkoon benn kër Parcelles Unité 11, te boobu si ay jafe-jafe. Xam nga, kon ñoom dañuy fàtte démb, duñ fàttaliku tey. Xam nga, mooy ñàkk ngor ak ñàkk reconnaissant moo tax tey lépp luy dal si doomu aadama rek day fekk yow la nga lebale si àdduna baaxul. Ñoom ñoo génn, Kouthia génn na wax, Amina génn na conférence de presse. Ñoomi neen la, ñoomi neen la. Seen problème, Yàlla lañ ko réglé si jàmm, mu jeex si jàmm.
Mais kaddu accusation yi nga xamante ne dañu ciy tudd ay nit, kaddu tuuma yooyu noonu, nag nga ko jàngate?
Man su may mere Kouthia, su ma koy mere si li mu wax Njaay moo ma metti, parce que nit du soxor, nit du bon. Nit da ngay yéene sa morom jàmm. Tey Kouthia, tey naka la heure bi dépassé na fii bu yàgg. Kouthia dama doon yóbbu si ñoom, dañoo ànd man ak moom mën a Griff wàcce ma fii, te suñ ko wàccee foofu kooku yëkkati 5 millions wala 10 millions may ko. Xam nga ñoom, xam nga, mais gis nga nit am na loo xam ne da ngay xool sa xol ne Yàlla, lan laa la def ba nga war maa jox xol bu bon wala xol bu soxor? Xam nga, gis nga nit ñemewul toog mukk naan Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol. Am na ñoo xam ne suñ ko waxee rek, Yàlla su leen fay seen xol, suñ dee safar lañ jëm de.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nit ki mënoo di ànd ak nit ngay liggéey, mu feebar nga naan dafa am cancer, lii moo ko dal. Loolu wax jooju rek a ma metti man, mais leneen yeneen wax yi mettiwu ma, mais wax ji rek moo ma si metti. Kuy metti, kuy am lu la naqari, am lu la metti, wax ji rek moo la metti. Parce que nee naa la xol bu bon, soxor yóbbu la fenn, moo dal genre Mor Gueye rek, comme genre xol bu bon ak soxor yóbbu la fenn, da ngay tardé. Xam nga, kon ñoom Amina Poté, Kouthia, ñoom ñoo yam benn level lañ, mën nañoo régler seen problème ñoom ñaar. Waaye Pape Cheikh Diallo, Viviane, lu baax laa leen xamal, ay nit yu respecté lañ, ndax keroog boo ko Mor Gueye bëggee këlle këlle fii biir Amérique bii, dana ko fi ñukk dem yoonam. Boobu laa ko gën a respecté, jox ko cër. Waaw, loolu mooy àdduna. Pape Cheikh Diallo nit ku baax la, nit kuy partagé la, te nit ku bëgg nit la tamit. Duma ko loolu rek la.
Loolu rek la, doy na waar daal, doy na waar. Waaye tey bu doon ay kàddu conseil rek, comme ni nga ko waxee rek ci mbir mi xew fi jamono toll, nit léegi bu la nit defee la métti sax, comme léegi dematuñ ci sëriñ si, léegi ci internet la ñuy toog yàq gor.
Waaw, loolu sunu police yi ñoo si war a jël méthode, parce que avant may jógee Amérique di ñëw Sénégal, problème bu mel noonu dafa amoon fii Amérique, soriwul la sama booru kër. Ay booy di woote si Instagram bi di saagante, mais booy yi ñoo déplacé wu fi mu fekk ba fekk fi booy yi nekk, rey fa quatre booy.
Policier.
Non, booy ñoo saaganteel.
Booy seen bopp.
Booy ñoo saagante seen biir, ñoo ñëw ba fekk si booy seen kër, rey fa quatre personnes avant may ñëw, 2 jours avant may ñëw. Xam nga, loolu police criminelle bi moo si, police moo si war a jël ay matuwaay. Ku ñu gis ngay saaga wala ngay waxal nit lu ñaaw wala dañuy jàppale la ràpp si kaso bi. Xam nga, mais comme ni ñoom loolu lañ baaxoo, ay wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju nangam, ah, te am na ñoo xam dañoo bëri kersa, duñ mën a wax, ah, ñooñu lay war a jël leen ràpp si kaso bi, parce que nit doo waxal nit lu ñaaw, nit doo waxal nit lu bon, parce que Sénégal mooy genn wàll nit ñëpp dañoo hypocrisie, dañoo soxor, dañoo bon, yéenewuñ kenn jàmm. Lu bon rek lañuy bëgg si doomu aadama, duñ bëggal doomu aadama lu baax mukk. Lu doomu aadama def lu baax baax baax, ñu ne kookoo gën a bon.
Mooy ñu ñàkk la faa xam sax moo gën ñu la fay xam. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, macha Allah, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci leeral bi nga xamante ne aussi ñu ngi ko seq ak yow ci waxtaan Griff Sougou depuis États-Unis. Di kontaan aussi bu baax a baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne rek may nañu ko ñu seq ak moom waxtaan. Waaye ma tëjee ak yow rek ci ki nga xamante ni mooy sa moo gën. Fan yii passé bi nga defee sortie, gis nañ mu ne mën dina yëkkati milliards yu bëri teg ko Sénégal ngir Sénégal am jàmm. Xam naa dama la yóbbante ci moom rek nga laajaaleel ko sama xam tabaski.
Mour Guédé du maye, xam nga 20 milliards, 20 milliards dafa bari.
Waaw.
Du maye 20 millions, du ko maye.
Man bëggoon na yóbbante ci moom mu jox ma sama xaru tabaski.
Dama ne la Mour Guédé du maye 20 mille. Soo demee 116 boobu, les ambassades fekk ko fa muy toog di lambar lambar nit ñi. Booy genn wàllu booy matadi jóge Brésil rek ñoo topp si ginnaaw di ko caméra, di ko photo. Yéen Sénégal, yéen a may Mour Guédé importance. Amérique kenn may ko importance de. Amérique fii kenn mayul Mour Guédé importance parce que ay fenam ak ay yàq deram ak soxoram ak iñaane nit ak buggul ku dem, moom jàpp ne moom rek a war a dem. Loolu moo tax li may wax chaque jour, Mour Guédé li ma ko xamee yéen xamu leen ko, li ma ko xamee yéen xamee woo leen ko. Mour Guédé musuma ko fekk Las Vegas, musuma ne ma Griff heure moo xet kaa ma jëndal la billet nga ñëw, ma ne ko ñëw ma. Musuma ne ma kaa ma jëndal la dàll ma jël, musoo yëkkati xaalis ma yow ma jël, te yaa ma fekk si Atlanta ñaari yoon, ñaari yoon. Kon man sa kilifa laa, man sa boos laa. Yaa doon toog yow Mour Guédé naan bàcc gumba la, fan la Griff di jëree xaalis. Kon xamal ne man sa boos laa parce que maa ko liggéey. Sénégal yi rek ngay nekk di Sénégal yi ñàkk fay, di leen réeré, di leen fen, di leen wax lu dëggul. Ay 20 milliards, Mour Guédé dina yor sa 10 milliards yi toog Amérique boobu. Yow mënoo bougé, mënoo dem fenn. Nooy amee, noo fay nooy amee? Soo amee Amérique 20 milliards, Yàlla bu ñu la ci kaso bi, ci kaso bi ngay ràpp dee ngay def, ndax loolu liggéeyul, amoo business, amoo fi building, amoo fi dara. Bëgg a taxaw na yow yaa yow Sénégalais nga yab naa leen ay 20 milliards heure bu fayee rek.
Kon kàddu yooyu mu wax, yow gëmoo?
Loolu ay fen la. Yow déggul ma la, na Mour Guédé maye 100 millions, da ko maye. Man yéen a ngi ay journaliste, na maye 100 millions, man maa ko dévier si loolu. Du maye 100 millions, xanaa day jaay ñaari oto maye 100 millions xanaa, parce que alal bi alalu bay di man la, day dem di ñëw, su jeexee mu xaar. Ah, su gisee sëriñ ne ko làmbal fi làmbal, sëriñ bi làmbal ko, mu dem dóor indiwaat, ñëw joxewaat, mu jeex noonu. Ndax ku sa xaas lew ba nga naree ñëw kër sëñ Tuubaa bi, dina la bàyyi nga dugg, mais dañu la wax leen ko carrément bu mu yegg si fii. Loolu dëgg, loolu dëgg, loolu yoon la. Ngay ñëw kër sëñ Tuubaa bi, ñu ne la fii doo fi ñëw, bu fi dugg. Kon sa xaalis su baaxoon ñu bala nga dugg foofu, ndax ay jeunes yi ndaw ñoo ko jënd 300 et quelques, 400 et quelques millions. Mour Guédé yéen koy, Mour Guédé yéen koy may bës. Xam nga Sénégal dafa ñàkk fayda, moom lu ndaw moo bëri si bëtam. Tey bëri na jeunes yoo xam ne fii nii wala yenn Gambien yoo xam ne tey mën nañ la génne ay milliards. Xam nga tey soo demoon tey Ahmed Fofana fii këram bii, xaalis bu dul jeex lay jar. Tey nga dem kër Adi Diagne fii yor xaalis, kër Xaarim Amar. Tey nga dem kër Makotou Konté wala seen kër yi fii yor Makotou Konté, ñaata employé la am fii biir Amérique bi? Ëpp na 50 wala 60. Da nga mës a dégg muy wax te Mour Guédé dafa am sa ñeenti employé. Xanaa ay cogg yu koy cogg di ko maral taatam la yor xanaa. Te cogg bu ko si waxulu la neex mu jéem laa éliminer. Te ñooñu ay 50 dollars rek, 25 dollars. Man samay cogg sax xanaa li ma leen defal ñi ibil naa leen boutique wala jëndal ay oto. Ñu topp si moom ba léegi, ñàkk pexe tax ñu topp si moom. Waaw, Mour Guédé bu leen ko may benn valeur bi, moom métomane la, moom malien la. Mour Guédé yéen xamul ne Mour Guédé malien la, Mali la juddoo.
Ah, Mohamed Diallo du sénégalais?
Papa malien la.
Déet waaye Griff, loolu de sénégalais xamuñu ko.
Barke Rasulullah, malien la. Mour Guédé moo la gën a xam Korifina bu baax.
Non, man dinaa après man xam naa dinaa jéem a jot moo gét, man jéem ko dalal, man waxtaan ak moom, parce que révélation yi ngay def Griff doy na waar de.
Ma ne malien la. Demal nga xool émission bi ñu def man ak Saneex ak moom. Émission boobu bañ koy filmé, man maa fay caméraman pour bëgg koo siiwal. Kon nga war a xam ne ku baax man maa baax. Te ku dégg émission boobu di nga dégg ma yéen ndaw yi gëm leen seen bopp, parce que xam naa ne après émission bi suñ ko defee après day indi fu mu.
Non, man dinaa après man xam naa dinaa jéem a jot moo gét, man jéem ko dalal, man waxtaan ak moom, parce que révélation yi ngay def Griff doy na waar de.
Ma ne malien la. Demal nga xool émission bi ñu def man ak Saneex ak moom. Émission boobu bañ koy filmé, man maa fay caméraman pour bëgg koo siiwal. Kon nga war a xam ne ku baax man maa baax.
Te ku dégg émission boobu di nga dégg ma yéen ndaw yi gëm leen seen bopp, parce que xam naa ne après émission bi suñ ko defee après day indi fu muy naxee ak teg dil. Ma teel na ndaw ñi yeewu leen, bu leen dara gondi si àdduna, dem leen déglu vidéo boobu.
Est-ce que nekkul Griff tamit yow yaa présenté Sénégalais yi Mo Gates ba pare tamit après mu demee nii ni mu demee noonu?
Parce que Mo Gates day ñëw sosu la, ñëw wéeru la, ne day ñëw wéeru la. Mo Gates ba muy njëkk a bëgg a siiw dafa ne ma, dafa ma woo, te ba may woo boobu mu ngi prison. Mu woo ma ne ma: "Griff, dañ maa téye, mais damaa bëgg nga woo benn journaliste nga ne ko Mo Gates dañ ko jàpp ak 150 milliards." Ma ne ko: "Mo Gates yow, est-ce que," ma ne ko boobu sax tudd Mo Gates bi ñëwagul, ma ne ko: "Mohamed Diallo, est-ce que yow wér nga? 150 milliards." Keroog ba ma Aba laa njëkk a woo, Aba wooy Aba ne ko boobu Aba ngi deux gestes. Ma ne ko: "Aba, sama benn xarit dañ ko jàpp, nee nañ ko, nee na daa bëgg sëriñ bi moo ne ko na wax na gis benn affaire boo xam ne na siiwal mbir bi." Ne sëriñ moo ko wax de, suñ ko waxee dinañ ko bàyyi. Ba ma waxee Aba, Aba dafa ne ma: "Kii nit la, dañ la lay jàppee ngay siiwal, su dee yow dañ laa jàpp si xaalis boobu, looy siiwalee sa bopp?" Aba may déglu ma xam dama fen. Te boobu mu ngi prison. Te loolu koo xool si journal yi sax, nga xool ban année la, nga xool boobu Modou Gueye daa yor suukar màdd. Kon kooku kan la mën a góor ni man? Sénégalais nag soo koy yee mu ne da ngaa soxor, fekk ne yow yaa ngi koy sauvé. Ndax tey Modou Gueye su ñoon tey, su ma la sauvé wul, yow mi ma déglu wala su ma mën na ñëw tëddee sa doom mbaa ma tëddee sa doom. Ndax Sénégal boobu amoon na fa plainte boo xam ne moo ko taxoon a daw ba léegi ñu nangul ñëw Sénégal ay jamono, benn viol. Kon nga xam ne kooku man dama bëgg nit ñi nekk ay référence. Modou Gates su amoon xaalis du gondi wala muy jaay wala muy wane boppam. Dama bëgg nga ma wax la lu leer. Waaw. Xaalis doo ko liggéey di ko def nii nii mu koy def nii. Yow loolu leer na la yow.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag jàngaleen si loolu ngeen xam ko. Ñi fiy liggéey ñu ngi liggéey. Waaw. Waaw kay. Te Adi Ndiaye ngi nii, Adi Ndiaye ngi nii def social di dimbal, da nga ko mës a dégg si ay bruit?
Déedéet, déedéet.
Te mën na ko, mën na ko. Kuy liggéey sa xaalis mu lew la mukk doo def si bruit. Xaadim Amar ngi ne yor ay usine, Amar Koofa moo ko moom, ay milliards doo ko dégg. Soo gisoon tey mu toog yow naan kii est-ce que mooy Xaadim? War na tëj làmmiñam bi. Booy Brésil yi nekk nga xam ne ñoo xamul nu mu demee, ñooy ñàkk di ko moo gën yaa fi nekk kañ photo ak nangam, ñàkk fayda yooyu. Sa moroomu góor toll na yow di daan da nga war a liggéey dem dimbali say waajur, topp koo xam ne lambar lambar fukki 50 dollars lay may wala nangam. Toog naag moo gën ban sens la am, ban rendement? Soo jógee nga fen instant damay woote présidentielle candidature nangam nangam si ay waxi dof. Heure boo fayee rek indi ay projet yu bees. Dama gënal titre foncier mu am Sénégal, dama ko gënal. Mu ngi noonu.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ne kàddu yooyu noonu aussi am na solo lool, ndax tamit sénégalais tamit dañuy dégg version yu bëri tamit. Peut-être ni ñu koy waxee rek, nit pour nga xam ko wala nga xam ko, ki ko jege moo la gën a mën a wax nit ki. Waaye tamit proposition yi mu defoon sénégalais tamit, sénégalais yu bëri tamit gëmoon nañ ko ba toog di ko xaara moom moo gét noonu. Waaye aussi Griff, xam naa ne li ñu xawoon na am ci temps xaw nañoo xoj, dañuy profité waale rek tàggoo bi nga xamante ni nag moo di ci waxtaan bi.
Maa ngi sant ñëpp, di leen sant bu baax, di sant seen site bi nga xam ne vraiment Yàlla baaxee na ko, te Yàlla da koy gën a baaxee. Yàlla leen Yàlla dolli xéwal ba ngeen ñëw ay Amérique di tourner fi ay émission. Su ko defee sa Su ko defee sa te nag na ngeen woo Modou Gueye tamit, ngeen interroger ko, moo ngeen def caméra à trois, du ko mës a nangu.
Amiin, amiin.
Soo lu may lijjanti mu nekk caméra à trois, ñu ñett ñëpp nekk si ligne bi, du ko mës a nangu. Su ko defee ma
Loolu dinaa ko jéem, dinaa ut loolu, dinaa ko indil sénégalais su fekkee moom moo gën dina ma ko may.
Ma ne ma tiiñal ko barke Seexul Xadim. Waaw kay, loolu maa la ko wax. Waaw.
Incha Allah, incha Allah. Xam naa ne kàddu yi am na solo lool, waaye tamit nga ñu nuyuwaat rek suñu frère yooyu noonu, ku ci mel ni Adi Diagne ak moom Mamadou Konté. Ñoom ay soppee Sénégal Buzz lañ, ay nit ñu baax lañ.
Ak sunu grand Ahmed Fofana.
Ahmed Fofana, suñu xarit Mohamed Fofana.
Ahmed Fofana ku baax ngoog.
Mohamed Fofana ne ko ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko nuyu, borom États-Unis.
Dina ko dégg.
Ñoom Mamadou.
Dina dégg. Ak sunu yaay Awa Ñang, ñu ngi koy ñaanal si Màkka mu karamatu, Yàlla na ko Yàlla indee jàmm.
Amin, amin. Mama Awa Ñang, wax nga dëgg, daa dem ziare ji yeneen bi.
Di ñaanal tamit Daba jabaru Ahmed Fofana, ñoom Awa Fall, di ñaanal ñoom ma jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan. Di ñaanal Amina, ñoom tout le monde, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaanal, di gërëm suma yaay, di ñaanal sam papa, Yàlla Yàlla dollu seen sutura, ñaanal sama rakk yëpp, Yàlla jàppale leen, taxaw leen, di la ñaanal yow tamit, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Kontaan naa trop.
Amin, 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 amin waay frère, amin. Mais aussi ñu ñaanal Sénégalais tamit, Yàlla may leen xar ñu tabaski si jàmm ak salaam.
Incha Allah dina baax, Yàlla dina yokk lépp, incha Allah, su neexee Yàlla.
Incha Allah, kontaan naa bu baax a baax a baax Griff, di am mbégte bu baax ci dalal la fii ci Sénégal Buzz 221. Nii rek la ñu ko defee woon ak moom saa su ne, ñu seq ak moom waxtaan boo xamante ne njëriñ lay doon ci askan bi, waaye aussi yeete lay doon ci askanu Sénégal bi nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi leen di divertir wala ñu leen di yóbbu ci yenn yoo xamante ne daf leen di réeral. Ñuy am mbégte bu baax a baax a baax ci dalal ko, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ah mbokk yi, koo xam ne bii da nga amee feebar bi ni wax faw say awra, muy góor muy jigéen, donte ne 30 at nga ci def, muy 30 ans, Serigne Bassir Ahmad nag 15 fan muy 15 jours rek dina la faj ci nu mu gën a gaawee. Koo xam ne bii da ngaa niiw kattan sa wàllum sëy, te loolu nag moo nekk li nga xam ne bii moo lëmbee jamono jile, Serigne Bassir Ahmad nag ku ci gaaw la lool. Boo jokkoo moom nag ci numéro yi, sa aajo yooyu yëpp dina faju. Da ngay def 77 125 40 81 wala 76 699 45 41. Serigne Bassir Ahmad daal mooy waa ji.